شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibahil Xadim li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya Wars, boole ko njàngum xam-xamu diine. Tuuba Ndindi, yoonu ndi booji, ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. Mën ngeen koo jokk ci 78 681 93 88, 78 681 93 88, 76 498 48 19. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 4 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 19 fan ci weeru juillet ci atum 2026. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bésub dibéer bi li ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne mu ne Yàlla defal ma màndarga. Mu ne ko doo mën a wax ak nit ñi 3 fan lu dul ci junju. Na nga tudd sa boroom lu bari te na nga di ko sàbbal suba ak ngoon. Suratu Ali Imran, aaya 41.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub, sunu boroom dina ko ko jéggal. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida actarafa bi danbihi summa taaba, taaba allahu alayhi. Rawahu al Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35 simili, tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 41 simili, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.